Su ko defee nag léegi jigéen ji nga xamante ne bii bëgg na kanam gi mel na ko na mu war a mel, na bàyyi xel ceeb.
Ceeb.
Ceeb garabu jigéen la, donte góor da koy jël. Waaye importance bi ci ceeb, jigéen waru koy kafe. Day tax kanamam na mu ko bëggee la koy amee. Di ko naan, di ko raxasoo. Moom ceeb.
Moom ceeb.
Waaw, ordonnance 200 000, ñaari takki ceeb yu 200 francs moo ko Moom mën na ko régler.
Mën na koo régler.
Muy ceeb ak goowe. Goowe des koy naan, mais ñu bari defe nañ ci waay la. Mais kon ceeb ak goowe des koy raxasoo, ceeb ak goowe des koy naan.
Boole leen wala.
Boole leen di naan. Lu baax la ci jigéen. Day dimbale jigéen ci sëy, day tax la mu bëgg ci sëy bi da koy am. Dana sawaroo tamit ki nga xamante ni moom mooy boroom këram muy sëy ak moom. Ndax góor, comme li ma la wax rek, am na ci ñetti soxna yoo xamante bi boo ca demee am na koo cee gën a sawar.
Dëgg la.
Loola nag bu ngeen ko jàppee njabar, bu ngeen ko jàppee lenn, pexe ngi ci, ay pexe ngi ci. Pexe yi mooy li ngay li muy utiliser lan la. Jigéen dafa war a am lekkam xàmmee ko, waaye góor dafa war a am lekkam xàmmee ko. Góor bu waree sëy mën naa bàyyi xel yii: petit cola benn suba, benn tàkkusaan, lu am solo la ci sëy.
Ñaari doomi petit cola.
Waaw, benn suba, benn tàkkusaan. Bu ko defee, su ko jëlee, am na ñoo xam ne dañ ciy teg benn bekk suukar, ba tey baax na.
Doom bu ci nekk day ànd ak bekk suukar.
Waaw, doom bu ci nekk mën naa ànd ak benn bekk suukar.
Baa mu bekk suukar tam nga ut ci suukar bu mokk bi xayma bu toll ne pekk suukar.
Kuddu café ba tey baax na. Waaye petit cola moom lu baax la ci sëy. Bu la neexee sax nga def ko trois fois par jour, mooy benn suba, benn añ, benn gannaaw reer.
benn bëccëg,
Kooku parce que fi mu toll nii sëy lu ñuy waajal la, waaye du loo xam ne da nga koy bett rek bëgg am la la neex.
Non, loolu kay moom xel nangu na ko sax, ndax joueur bi war a dugg ci terrain bi. Wax dëgg Yàlla, xaar bañ ne tey la match bi rek mu ñëw dugg ci biir terrain bi.
Kon kee bu jëlee ceeb, yow bàyyil xel petit cola da lay dimbale. Banaana bi waxal nañ ko. Waaye yow itam bu la neexee tamit senjeng bii, yow ku góor gi day man dara ci loolu. Waaye bu boobaa tam senjeng na doon benn reen bi nga xooj ko ci bidon Evian, nga xam ne boo ko xoolee xoojee du mat 5 minutes nga daal koy naan. Loolu tam lu baax la ci néegu sëy. Loolu kon gannaaw xaal bi ak limon bi ak lem bi, petit cola bi, Senjeng bi.
Senjeng.
Kon yooyu bokk na ci ñi nga xamante bi ñooy ñii seen te bëgg di am kàttan neen koy jëfandikoo. Te it buñ sëyee ba noppi na ni jël ndox mu bari di ko naan. Bi si topp itam tey moytandiku sëy ba noppi, gis nga ko, lislaam daf la koy joxoñ sax, sëy ba noppi di fanaanuwaale ak
sobe si.
Loolee waxuma la wàññi gi muy wàññi wërsëg, waaye baaxul ci sàkkara.
Maanaam sobe si taq ci sàkkara si.
Waaw, nga fanaanuwaale ko, war ngaa dem donte da ngaa tàyyee la raxas ko.
sangu,
Waaw, baaxul ci ki nga xam ne daa bëgg di am continuité ci wàllu sëy.
Xanaa ñoo xam dañuy noppi rek daal di tëdd.
Waaw, da tëdd nelaw. Waaw, kon saa boo noppee, boo tayeelee sangu, da ngay dem raxas ko ba mu set nga tëdd.
Pourtant loolu lislaam jàngale sax.
Kon gis nga ko.
Ku baax sallallahu
Moo tax ci kanam maa ngi wax ci commencement bi, l'islam lépp lum jàngal jëmale ko ci doomu aadama, boo xoolee intérêt doomu aadama la.
Waaw, mos naa dégg nga wax ko.
Ok, bu ci topp mooy sëñ Dramé, infection. Bari na jigéen ñu baree bari bari duñ jóg ci infection. Xam nga lu ko waral?
Infection dëgg-dëgg mooy lan? Pour mbokk yi seetaan.
Pour mbokk yi seetaan, xam nga infection genre lu maanaam jàngoro la buy nekk ci kanam. Góor nag mën na koo wàll jigéen aussi, ñu bàyyi ko xel.
Waaye ñu bari dañ naan jigéen moo koy wàllu góor.
Ñoom ñëpp kenn ku nekk mën na ko wàll Bu dee góor bu toogul, mën na ko wàll soxnaam.
ko jox sa morom. Góor bu toogu, c'est-à-dire?
Góor bu nga xamante bi dafay mooy Yàlla lu bari.
Di mooy ci yeneen i jigéen.
Waaw, ndax mën na dem jëlee ko ci Benn te fi mu ne nii góor bu am ñeenti soxna, moom saa bu amee infection, ñett ñëppay koy am.
feneen.
Bu ki ah.
Maanaam góor bu amee ñeenti soxna.
Waaw.
Am ca kenn.
góor Waaw, kenn am ko Ci ñooñu kenn am ko Day wër.
am ca kenn ku ko ca am. ci ñoom ñeent ñooñu. Góor gi da koy wàll ñett ñi ci Bu yàgg ñoom ñeent ñëpp am ko.
ñëpp a koy am. Waaw.
Yaa billah.
Kon pour mu fayu tamit, bu kenn ki wéree rek ñëpp wér nañ.
Waaw, loolu misaal la ci ñi seetaan. Léegi maa ngi doon dugg ci cadre infection bi.
Lan mooy infection?
Waaw.
Dëgg.
Su ma ñëwaatee ci, gis nga tubéy slip bu jigéen. Nit ki bu fekkee ne daf koy fóot ba pare, moom jigéen gi weer ko ci loo xam ne du gis jant, bu yàggee foofee mën naa doon infection. Infection day maanaam liquide buy génn la ci
Ci kanamu soxna
ci pëy, am ngat, am ngat dem ba di ko xasan. Loolu la ñuy wax infection. Yaa ngi dégg? Waaw, mën naa dem dema dem ba mu jur jàngoro joo xam ni ay picc lay doon. Moo xam ci sàkkara ku góor ki, moo xam ci sàkkara Ku jigéen ki.
ku jigéen. Même loolu ñëw na ci question yi sax, koy laaj ne day gis sàkkaraam, bopp sàkkara bi day xesen. Mu di ko xesen ba mujj def lu mel ni góom.
Ngoog, bokkut ak soppis nag. Am loo xam ne soppis la tudd. Waaye infection moom day am tuuti odeur. Mën a yàgg nag lool ci nit te du deñ. Doomu jàngoro bu dëgër bopp. Waaye li ñu leen di li ñuy dimbalee soxna yi, bu fekkee ne yow douche bi nga nekk du gis jant lu bari, li ngay fóot ci say culotte te ndax maanaam slip laa bëgg a wax.
Slip bi, waaw.
Maanaam am na ñoo xam ne am nañ kersaak di ko weer ci ligne.
Ci salle de bain yi lañ koy faral di weer.
Waaw, salle de bain microbe da caa yomb. Moo tax kon bu fekkee ne loolu tumuraange ko ba amoo ko, del jël fer à passer bala nga ko sol nga teg ko ci. Mu rey microbe.
Mu rey microbe bi mu am téye.
Bari na ñu baree bari, jigéen ñu baree bari bari problème boobu leen am. Moo tax infection du jóg ci ñoom. Moo tax ñu koy am di ko wàll seen jëkkër yi.
Ñoom tam léeg-léeg dañuy faral di laaj comme mënuñ di ñàkk sol slip yooyu, te façon slip bi dafa bari, am na coton, am na nylon, dañuy laaj ban moo ci gën.
Bu ca tane.
Waaw.
Waaw, ba ca tane.
Ah, kon amul bu ci.
Amul bu ca baax. Bu ca tane la ñuy wax mooy coton bi. Ba ca tane mooy coton bi.
Macha Allah.
Nylon amul ci lu mu baax. Nylon amul ci lu mu baax, waaye ba ca tane mooy bi nga xam ne mooy coton. Te nañ am fullaay, lépp lu ñuy sol mu tafu ci seen yaram nañ ko bàyyi. Ba ci soutien yii.
Soutien yi ñuy takk.
Waaw, taf bi muy taf bari na ñoo xamante bi, yaa ngi dégg, seen estomac dañuy xëy, dañuy jékki-jékki rek buddi ko sànni ndax estomac bu metti. Kon ki nga xam ne fatt daf ko yomb, noyyi gu diis bari ci moom, soxlawut loolu.
Surtout ñu am asthme.
Waaw kay, ñu am asthme. Kon nañuy fexe ba di sol lu yëmbax. Ba ci bopp bi sax. Nañu koy moytandiku di ko takk-takk bu ëpp. Ñi nga xam dañuy tomb musóor genn musóor bi. Ba ci góor bi sol mbaxana mu xam ne dafa dang.
Serré, benn serré bi.
Ok, te tàmm ko. Kon lu dang amul ci lu mu baax. Ba ci dëkkuwaay bi sax day feeñ ci néegu sëy bi.
Léegi docteur, Environnement bi mu dëkkee.
Waaw, environnement bi, moo xam ci lal bi, moo xam ci néeg bu xat bi mu doon. Xat amul ci lu mu baax.
Ba ci wàllu ba appartement yi sax.
Ba ci wàllu appartement yi. Gis nga suñ Dramé, lu yaatu, animal sax dafay tànn dëkkuwaayam. Kon maanaam faju mi ngi tàmbale ci nga nekk foo xamante bi yaa ngi sànni say bët du gis lu sori, nga bañ di sànni say bët di am lu lay baare. Kon fajoo mi ngi tàmbale foofu. Néeg bi, lal bi. Néeg bi, lal bi, ëtt bi, Appartement bi, kër gi, environnement bi.
ba ci appartement bi, ba ci kër gi.
Waaw, am na ñoo xam ne da ngay gis ne bu nekkee Touba ci la ñuy ëppee jàmm bu nekkee Ndakaaru. Am ñoo xam ne bu nekkee Ndakaaru ci la ñuy ëppee jàmm bu nekkee Touba. La ko waral mooy environnement bi la.
Dañoo xas adapté wu ci environnement bi.
Ok, environnement bi la.
Fi mu ne nitu Touba day bëgg mbedd mu féex, yaatu.
Doon li waral nitu Touba bu demee Dakar am problème.
Day énervé.
Waaw, jeex Kon nit dana mer ngir lan?
day énervé.
Ngir dëkkuwaay. Da ngay gis koo xamante bi mer mer du jikkoom, waaye saa bu duggee oto rek commencé énervé. La ko waral mooy
xataay ba mu fekk foofu tàmmuwu ko.
Ok, kon gis nga xataay ci amul ci lu mbaax.
Macha Allah. Kon ñiy sol col yu xat yi daal, loolu bind la boo xam ne ñoom ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Moo xam muy ci góor ñi ñiy sol kilo yi wala ñuy sol caleçon yi, bu dee ci jigéen ñi ñiy sol silib yi ak xeetu silib boobu noonu. Silib moom nee nga ne benn baaxu ci moom, xanaa tànn rek moo ci am. Kon yooyu yëpp itam ngeen bàyyi ko xel, yéen ñi nga xam yéen si.